Loolu am na solo trop. Yaakaar naa sax moo ñu ëppal solo wàllu milliards yi nga xamante ni mooy ma ñëwaat rek. Xam nga sànq dama ne woon Pastef 26, mais tey ñu ngi ci Pàcco 26 bi. Yeah, donc xam nga tey moom laa lay wax démb, moom laa lay wax sànq, nee naa la li nga doon dénoncé démb, li nga doon dénoncé démb, tey nga koy def wala ngay def le pire ak ñoom li ñu fi wax yëpp ne gars yi dañuy yàq alalu réew mi wala dañuy pasar pasare alalu réew mi. Ba tey 2020, 2024, fin 2024 nga commencé dégg ay scandale. Ba pare nee naa la Yàlla mun a àtte, ñoom sax ñooy reyante seen biir. Ñoom ñooy saagante seen biir, ñoom ñooy werante seen biir. Xam nga lii tey ñoom bu ñu werantewul woon seen biir, amaana ñun duñ ci yëg dara, waaye ci seen biir la tase. Parce que yow xaalis boo ñëw ne da nga bëgg ñu voter la loi pour génneel la ko, fekk yow yaa ngi koy commencé dépenser bu yàgg a yàgg depuis juillet. Yow bi nga taxawee wax ko décembre la, ndekete commencé nañu de partager xaalis bi depuis juillet. Ngay dégg ay audio, am ku nekk ca bitim réew di teg ay audio. Ba pare les mêmes personnes kuñ fi jiiñoon ay force spéciale ak wala farce spéciale ak yu kenn xamul, naan dañ ko jàppoon ci ay séddale xaalis, transfert d'argent yu kenn xamul, moom lañ déggaat ci mbir mi. Déggaat ci koo xamante ni moom la ñu tuumaaloon bi muy nekk ca mairie ba ci wàllu xaalis 9 millions. Muy benn ministre moo fi taxaw sax, moom laa la wax sànq ne la scandale am na fi, ñu ne kat nit jàpp nañ ko wala jël na 5 milliards, mu ne donte moo ko def moo tey. Dans un pays Sénégal bu pauvre, Sénégal bu metti jamono jooju, fii ci banlieue bi tout près, boo demee am na jeune boo xamante ni mu ngi jàng bëgg liggéey te amu ko, wala bu ko amee salaire am demeewul noonu, amul lu mu jàppalee waajuram wala dara. Yéen ngeen taxaw ñu tudd ay scandalu milliards ci 9 mois, c'est inadmissible dans ce pays. Donc moo tax ma ne le pire se reproduit ici ci Sénégal gii. Ànd pàccoo xaalisu réew mi, ànd pàccoo alalu réew mi. Mais nag bu mu la bett, ñoom ñooy gis seen bopp ci réew mi jamono ji de. Sénégalais yi gisuñu seen bopp ci réew mi. Mais ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo xeexoon maanaam projet bi. Ba démb dégg naa benn genre communicateur traditionnel wax ko. Mooy yaakaar naa i fii fee la nekk, nu mu tudd sax, i rajo. Xaw ma i xaw ma lan lañ koy tuddee ni mu taxaw Pap Ngañ Gañ Jaañ. Maa ngi ko dégg mu naan waaw, ñi toog ci plateau bi doon défendre projet bi, ñëpp xam nañ ni fee la ñu far. Léegi nag bu ñu demee ba ñooñu falu, dañu war a dem jëli seen gâteau. Ni nga ko waxee noonu amaana dëgg la de, parce que ñu ngi koy gis, parce que partage de gâteau bi mu ngi am. Dégg nañ fi ay démb sax ay ñoom Père Lamine Ndiaye, koo xam ne suñu maam la. Ñun buñ juddoo ba léegi ñu ngi koy dégg. Te ay jeunes qualifiés nekk fi, nga war a jël jeunes yooyu teg leen ci place boobu noonu, ñoo xamante ni jàng nañu, am seeni lijaasa, war a mën a exercer liggéey boobu, nga dem jël pas boo xamante ni retraité na, teg ko fa. Mooy pàcco bi rek, pàcco 26 bi ma lay wax. Beneen bi ci topp, ana kan moo fi toog war a dem, yow nga war a dem campagne yi, réew maa ngi metti, nga ne ministre bi indil ma, jox ma 1 million, dama war a dem campagne yi. Maanaam yow mi ma tabb, jox ma 1 million ci li ngay fayeeku. Maanaam yow yaa ngi gis sa bopp, jox ma 1 million. Yow directeur bi, jox ma 1 million. Directeur bu mag bi, indil ma 5 millions. Yow mii nag nga xam ne gisoo sa bopp, yow mi bokkoon ci projet te gisagoo sa bopp, jox ma 1000 francs. Comme réew mi daa dëgër, moo lay wan ni pàccoo baa ngi ñëw ba tey.
Daanaka noonu nga ko kii.
Non mais noonu la. Noonu laa lay wax. Pàccoo baa ngi ba léegi, yaa ngi gis sax gaa yaa ngi commencé di signaler, am na ñu bëree bëri ñu ngi signaler seen bopp. Ba ci ki fi indi woon wàllu dàmplu bi, moom tamit taxaw na signaler boppam. Li muy wax ni yëpp naan ay dañu àttewaat lii, dafa signaler boppam, wane ni maa ngi fi, man tamit ci projet bi laa bokk, ci yaayu projet bi laa bokk. Am ku taxaw fee, benn artiste barki démb maa ngi ko dégg mu doon jouer théâtre, moom tamit mu taxaw signaler boppam ne waaw, ku la doon xeexal démb, génne naa fi juróomi son, xaw ma lan, maa ko investir sama bopp, man maa dem yóbbu sama xaalis. Te ba léegi nit ki sax soxlawu ma, waaye nit ki bu nekkee ci dara da nga koy jàppale. Kon ku nekkee ngi signaler boppam. Dégg nañ fii lu ne, am na ay boy yi fi nekk di saaga ci TikTok bi, man maa meloon nii, man maa defoon lii, maa xeexoon lii, maa defoon lii. Muy don de soi bi ñu doon wax, jël nañ ko sànni fële. Fàtte nañu ko. Te looloo la Yàlla indi tey wane ko ci wàllu xaalis bii ñuy tudd nii, muy 108 millions yi. Parce que kenn yëgu ko. Mais xam nga rek seytaane boo koy booy ànd ak moom mu lay jaay, booy dem ba ci biir wallaay bu lay weer.
Mais Elimane Barth, ndax même si bu nekkee Forum Civil, oui, c'est vrai que gis nañ ne à chaque fois ñoom dañuy jóg àddu ci li ni mel, mais xaalis bi fu mu toll nii, ndax jàpp nga ni un jour dinañ dresser ab liste ne ñii ñoo si bénéficier?
Du la tàggu. Ma ni la Ma ne la ñun ma xam man Forum Civil sax, ñun ñëpp ñoom dañu woowee seen bopp Forum Civil, waaye ñun ñëpp ay Forum Civil lañu. Ñun ñëpp, parce que nous sommes des Sénégalais. Ñun ñoo bokk réew mi, dañu war a am xalaat ci réew mi. Te ñun suivre nañ, gis nañu affaire bi ni mu demee. Gars yi wax nañu Wax ni affaire bi demee ne kat am na xaalis bu génn, gaa yaa ngi koy séddoo ci suuf, ba ñoom ci seen biir ñoo ko werante, am ku jóg ne man jotuma ko, jotuma si, kii ne jot naa, ba ñuy saagante di reyante. Man maa ngi gis sax ñuy menacante de mort.
Ah bon?
Kii naan la di nga ma rey baa ma rey la, kii naan la di nga dugg kaso baa ma dugg kaso. Léegi rek bi may ñëw, maa ngi ci dégg benn vidéo ñu ciy xastante di saagante, te ñoom ñoo doon ànd démb di ko xeex. Moo lay wan ni dara taxu leen don de soi bi taxu leen mu jug, mais don de xaalis moo leen taxawoon jug képp. Affaire bi don de soi à don de xaalis à don de pàccoo képp. Te si jamono boobu Sénégal, comme ni ma la waxee sànq, ñu ngi jóge ci emprunt wu deux, ñu ngi ne woon suñu dirigeants yi kii nañ leen pour ñu àbb xaalis ba ci 2100 et quelques milliards. Jamono jooju, en 2024, fin 2024, ñu dégg ñu ne ci loi de finance bi am na 4000 et quelques milliards yoo xamante ni Sénégal àbb na ko ci année 2024 bi. Te ci année bi ñuy dugaat ni 2025 bi, war nañ ci àbbaat plus de 4000 et quelques milliards. Maanaam boo ko cumulé, mu ngi ci 9000 et quelques milliards. 9000 et quelques milliards yooyu, fan lañ ko dépensé? Fan lañ ko dugal? Wala léegi ñun Sénégal daal, ñun suñu poche la ñuy jël pour di investir wala di neexal wala di dàmp ñoo xamante ni seen xeexu bopp rek moo taxaw ñu xeex. Est-ce que ñun ñoo ne woon génn leen ngeen toj? Est-ce que ñun ñoo ne woon génn leen ngeen xeex ba ñu leen tëj ci kaso bi? Xeex, ñun ñëpp xeex nañu, mais xeex bi dañ ko tegoon ci yoon. Ñun bu ñu doon xeex, yàgg naa ko wax, ñun woote wuñu toj, woote wuñu taal, woote wuñu yàq alalu jàmbur. Mais am na fi des Sénégalais lambda ba ci ñoo xamante ni ñu ngi doon ànd ak ay leader, tëj nañ leen ci kaso bi. Am na ci ñoo xamante ni ñu ngi doon ànd ak Barthélémy Dias, tëj nañ leen ci kaso bi. Est-ce que ñoom dinañ leen dàmp? Non, damay laajte rek, est-ce que ñoom dinañ leen dàmp ndax?
Loolu aussi question la quand même.
Ñoo xamante ni ay opposants la ñu woon, nekkoon di ànd ak Yewwi Askan Bi, ñu jàpp, maanaam faruñu woon ak Pastef, mais ci coalition bi lañ far, te pourtant denc leen ci kaso bi ba léegi, génn nañ, mais taxawuñu sax ŋaang ne dañ leen denc ci kaso bi wala dara. Est-ce que tey Auchan bi wax ni tey dépensé na 15 milliards ci li ñu ko yàqal, dinañ ko fay? Total yi ñu toj fii nii, BRT bi ñu yàqoon, yeneen ak yeneen, ay butiku jàmbur, am na ci ñoo xamante ni ñàkk nañ seen liggéey ba tey, ñoo xamante ni faruñu fenn, seen yoon nekkul ci politique. Est-ce que tey bu benn élément baatu jógee fële ñëw ne man tam ci laa bokk, man amoon naa boutique, mais yàqal ngeen ma ko, est-ce que dinañ ko faj wala dinañ ko ndàmpaay ci xaalis boobu noonu? Maanaam tey ndàmpaay bi par loola donc, maanaam ci man nga far, ñun ñoo ciy gis suñu bopp képp. Ci ban logique lañ ko teg? Nañu bàyyi di nax Sénégalais yi. Manipulation baaxul ci ab réew, yorul réew. Nañu bàyyi di nax Sénégalais yi, loolu moo dul yoon. Maanaam li ñu génnee nii tey, xaalis ne dañ koy ndàmp ñi nga xamante ni dañ leen dencoon ci kaso bi wala dara, mais ñi ci yàqule des Sénégalais lambda yoo xam ne bokkuñu woon Pastef, kenn woowu leen ci ba léegi, kenn déggu leen ci ñu wax, déggoo ci benn Sénégalais lambda bu ne la man encaissé naa, woo nañ ma ne ma kat dañ lay ndàmp parce que da ngaa yàqule woon. Mais ñi ngay dégg ñu ciy wax mooy ñi jege projet bi, mooy de don de soi comme ni ma la ko waxee à don de xaalis képp. Donc nag loolu yaakaaroon naa ni wax dëgg Yàlla c'est évolué, parce que ñoom ñoo fi doon dénoncé naan Macky Sall day joxe réew mi, xaw ma xaalis bi di ko sëddale ni mu ko neexee. Léegi lii moom li ñu koy tuddee, li ma ci metti nag, ñëpp gëmm nelaw, ñi ci baree baree bari, ñi ko doon kaas démb, ñi ko doon wax démb, moo tax Yàlla di ñu mere. Ñu nga ndaag billaa, Yàlla dinañ yàgg mere Sénégal balaa moo développé dina yàgg. Xam nga tax naafékisme bi nekk ci réew mi, ah non, dafa doy waar. Gars yi dañuy gis lu ne fàng nii, toog xoolal, bënn seen bët, noppi, parce que xam na la pouvoir jox na la léegi da ngay noppi par force, da nga koy kepp. Maanaam tey ñi nga dégg ñu ciy wax, maanaam ñi ci bari mooy ñi laalul, mooy ñi amul, ñi nga xamante ni maanaam tey amaana ñoom dañ leen a beddi wala dara, wala ñi nga xamante ni nag gëm nañu ni Sénégal warul génnee ci gafaam, mooy xaalis bi ngay contribuer, ma koy contribuer, naan dañ ciy neexal benn parti boo xamante ni du doon xeex, xeexu boppam la. Xeexu boppam dong la, parce que ñu ci yàqu ñu ci bëri, Sénégalais yu bëree bëree bëri économiquement jamono jooju bi ñu doon xeex xeex bi, ñoom seen yoon nekkul woon ci xeex bi, yàq nañ leen woon seen liggéey. Dañ daan toog lu yàgg, seen doom yi daaw ñu woon jàngi. Am na ci ñoo xam seen bopp toj na ci ba léegi, France daal di xëddeen. Léegi yow nga jël benn pàcc rek génnee ne damay génnee ay milliards pour def ko ci jamono jooju nga xamante ni Sénégal a ngi tagga témbe, Sénégal a ngi metti, Sénégal a ngi ay université ngi nekk fii di kaas ba université tëj fi ndax lan? Problème mu xaalis. Yow nga ne da ngay génnee ay milliards pour ndàmp ci ñoo xamante ni dañ doon kase, dañ doon toj, wala ñii dañ see yàqule wala nii. Non, mais quand même, bu ñu nax Sénégalais yi, bu ñu manipuler Sénégalais yi, bu ñu tooñ Sénégalais yi, parce que on en a plus besoin de ce genre de pratique ci Sénégal gi ñu toll. Sénégal goo xamante ni la war naa ñoŋ, war naa baax. Kon nañu jël suñu xaalis delloo ko ci alalu réew mi, liggéeyal ko réew mi, pas di ko neexalee ay nit yoo xamante ni ñu doon xeex seen propre poche la, voilà.